Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw biñ santee sunu boroom, julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoog lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaar, di leen bal xaq, di leen baalu xaq, di ñaan sini boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm. Ñu ngi dellu si waat di ànd ak yéen ci waxtaanu koor. Tey ñu fas yéene jeexal yi nga xamante ni waxoon nañ ne dafay yàq koor. Ñi ngi tolloon ci mbir yi nga xamante ni dafay génnee ci doomu aadama ba tax kooram yàqu. Bokk na ci yooyu mooy wàccu ci jaam bi nga xamante ni dafa woor ci bëccëg gi mu tey ko wàccu, kooku kooram dafay yàqu. Moo xam am na lu jàllaat, moo xam dara jàllaatul. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu jàngal. Moom yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne man zaraahu lxayu fa laysa alayhi xadaau wa man istaxaa amdan fal yaqdi. Ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni da koo tey wocc ci bëccëgi weeru koor, kooku kooram dafay yàqu, moo xam dara jàllaat na, moo xam dara jàllaatul. Lu mel ni waa ji nga xamante ni mi ngi xencu xet goo xamante ni du xet gu baax ngir bëgg caa jëlee wàccu, bu ko ca amee kooram dafay yàqu. Wala waa ji nga xamante ni mi ngi xool loo xamante ni mën nay tee xelam ngir bëgg caa jëlee wàccu, bu wàccoo ci bëccëgu weeru koor, kooram dafay yàqu. La cay jaadu mooy du lekk du naan, dafay continuer bés ba, waaye bu koor gi jeexee tamit dafay fay bés. Bu fekkee nag waa ji nga xamante ni dafa toog ba yàgg rek wàccu dikkal ko ci bëccëgi weeru koor te tayu ko, boobaa dañuy xool ba xam am na lu jàllaat am déet. Bu fekkee dara jàllaatul, kooku kooram baax na. Bu fekkee nag bi muy wàccu nag am na lu jàllaat ba duggaat ci biiram, boobaa kooram dafay yàqu. Kon boobaa li ca war mooy fay bés. Ñeenteel bi ci yi nga xamante ni dafay yàqu koor di dellu ci jigéen ñi, mooy jigéen bi woor ba ci bëccëg ga mu gis mbaax, su boobaa kooku kooram dafay yàqu. Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alaysa iza xaadat lam tusalli walam tasum. Jigéen daal bu gisee mbaax du mën a julli, waaye du mën a woor. Moo tax bépp jigéen boo xamante ni woor na ba yàgg mbaax dikkal ko, kooku na jàpp ne kooram yàqu na. Li ci jaadu mooy dafay fay bés bu koor ga jeexee, waaye tamit dafay jàpp fan yi nga xamante ni moom la amoon ci bésu koor ga, bu koor gi jeexee lépp lay fay. Jigéen ji nga xamante ni nag sentir na ne mbaax mi ngi ñëw, ndax jigéen ñi am na ñu koy sentir donte ak seegul, waaye bim sentiree ne mbaax mi ngi ñëw, Yàlla dimbale na ko ba dog na ba pare, ci la mbaax bi soog a agsi, kooku na dollee sant Yàlla te xam ne bésam boobu baax na, du ko fay. Waaye nag ki nga xamante ni moom ndog jege si na, ñu ngi toog di xaar pour ndog, Waaye nag jant bi sowagul, des na tuuti rek pour mu so, far ndaw si gis mbaax, kooku dafay ñàkk bés boobu nga xamante ni woor na ko. Li ci jaadu mooy dafay fay bés bu wooru koor wa jeexee. Kon mbokk yi ñuy déglu, yii mooy yi nga xamante ni dafay yàqu koor. Am na nag ay yëf yoo xamante ni boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Ñii ne dafay yàq sa koor, ñii ne déedéet du yàq sa koor, waaye sa koor baax na. Bi si njëkk mooy ki nga xamante ni woor na ba ci bëccëgu weeru koor wi mu fàtte ko lekk wala mu fàtte ko naan. Ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañ kooku kooram baax na, na continuer wooram te bu koor ga jeexee du fay bés. Ñeneen ñi ne déedéet, kooku kooram dafay yàqu, waaye nag dafay continuer, du lekk du naan, te du tee tamit bu koor ga jeexee dafay fay bés. Ñi nga xamante ni nee nañ kooram baax na du fay bés, ñi ngi sukkandiku ci xadis bi nga xamante ni xadis bu wér la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man nasiya wa huwa saimun fa akala aw sariba fal yutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Ngën ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ni woor na ci bëccëgu weeru koor mu fàtte lekk wala mu fàtte naan, na continuer kooram te xam ne kooram baax na, ndax lekk bi mu lekk na jàpp ne suñu boroom moo ko lele. Ndox ma nga fàtte it ba naan ko it na nga jàpp ne suñu boroom moo la ko jox. Kon ñi wax ne kooram baax na du ci fay, ñi ngi sukkandiku ci xadis bii nga xamante ni xadis bu wér la. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ni boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci day yàqu koor am ndéet, mooy ki woor ba ci bëccëg gi mu dem di maye ji deret. Ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañ maye deret dafay yàqu koor, am tamit ci ñeneen ñi ñu wax ne maye deret du yàqu koor. Waaye niki noonu it ki nga xamante ni dafa woor ba yàgg bori dikkal ko, kooku moom kooram yàquwul ci li gën a wér, ndax deret la boo xamante ni génn na ci moom waaye tayu ko. Ak it waa ji nga xamante ni dañ koo xaañ, bopp bi nàcc, deret bi génn, yàqul koor. Wala waa ji nga xamante ni bëñam moo foq, deret bi génnee ci moom, yàqul koor. Wala ki dagg ci loxo, yooyu yépp ay mbir la yoo xamante ni yàqul koor. Kon mbokk yi ñuy déglu, fi ñuy daanalee suñu waxtaan mooy li Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci daa maa yuribuka illa maa laa yuribuka. Bàyyil lépp loo xamante ni leeru daf lay jax-jaxal, da nga dem ci loo xamante ni lu leer la. Ba moo tax lii nga xamante ni ñu ngi ciy wuute, bokk na ci lu mel ni maye deret ci bëccëgu weeru koor, ñii ne sa koor baax na, ñii ne sa koor baaxul. Kon li gën mooy nga bàyyi ko, bul maye deret ci bëccëgu weeru koor. Fa tabaarakallaahu, lii lañ amoon luñ waroon a waxtaane ci mbir yi nga xamante ni mooy yàqu koor. Kon dañuy teg fii suñu baaraam ba bind bii di ñëw, ñu ñëw continuer ak yéen àtte yi nga xamante ni moo nekk ci àttey koor. Fa ma kaana min fadlin fa min Allah, wa ma kaana min naqsin aw zalalin aw sahwin aw nisyaanin fa minni wa min saytaan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.